Sénégal, salaamaaleykum waa Kër Massar. Boutique bi ñu leen présenté mu ngi tudd Maison Cuuraay. Maanaam Maison Cuuraay, soo fa déggee façon cuuraay boo bëgg am na fa. Ku koy jiite mu ngi tudd Madické, numéro am 77 493 18 49. Maanaam soo fay ñëw, da ngay ñëw ba si rond-point Kër Massar bi, soo laajtee oto yi dem Alaaji Paate, ni leen fa yóbbu, incha Allah. Maison Cuuraay vous offre votre série Kooku Pa Ndiaye ak Boy.
Waaw.
Ren Ndiaye ñaari koor bi tàng na, lépp na amul xaalis nag.
Waaye yow ren moom lu Yàlla xam doy na. Xam naa ni moom bu nekk toon sa tubaab bi rek. Aïcha. Lu Yàlla xam doy na, ndax yow moom da ngaa ñàkk jom de nature.
Yaa ma raw dee yow, ku la raw dee yow. Yow maa tane.
Man waaw, baax na su la neexee.
Yow moom nga ñàkk jom yow.
Jom nga def, xam naa ne pël yi dañ ma jaaxal.
Ñi nga mën a booy ñëw gis yoon bi nii pël bu rëy.
Waaw.
Eh, hande jaabare ari ɗon.
Salaamaaleykum, yéen a ngi toog.
Eh, waaleykum salaam.
Ah, man tey kontaan naa.
Ah, yow lu xew ngay kontaan?
Ni ma leen fekkee ngeen toog nii.
Yow nga yow moom da nga fekk mu xool la xam ne ko seytaane nga yow. Yow ay toog loo si wax ay toog mag
nga yow seytaane bu mag yow.
Wax la kii de alaaj.
Waa, bàyyi leen ma. Tey lu ngeen bëgg a ndogoo? Man maa aye de.
Ay waay, ay lay la yow mii gone gi la yow mii. Na nga fekk ma xool la xam ne ku baax nga yow. Daa xam lu baax suñu nga te nga di ko def rek.
Moo tax ma ni la yaay aawo, yaay aawo, yaay aawo. Aawo si néeg bee si duus bi ne yaay aawo.
Waaw, léegi jox leen ma dépense rek ñu ko ñu ko toog.
Xam ne maa ngi nii. Ko kii ne man kii ne sa dépense ñàkk su jëkkër kii ne.
Waaw, waaw, fi ñu jëm nii? Waaw.
Jël laaj.
Si booy paa yi mën nañoo fecc de. Booy, est-ce que moom paa yi mën nañoo fecc?
Yow tamit da nga fat kër géwél nii rek la mën a demee.
Waaw.
Eh, seen baay la nag ak jël ko.
Yaay aw, yaay aw, yaay mooy sama papa jaay bu réer.